Wala ñu jàll ci sujet bu njëkk bi ay cokon Mado. Ñu dem ci bu ko defee wanale ak téléspectateurs yi daara bi nga ñu indil tey.
Waaw Baye Cheikh, donc ñi ngi dem ci daara bi nga xamante ne moom moo di daara Moubarak Lo, ki ko sos nag di gonob daara, ndax moom ma nga jàngee fee nga xamante ne moom moo di daara Kokki wàlli yan si fii nga xamante ne moom moo di Dakaaru Njaay, ibbi fi daara jooj di ci jàngal nag ay xale yu ndaw, rawatina nag ay jigéen. Macha Allah, comme ni ma ko waxee woon sànq, jigéen moom yàgg naa dégg ñu naan ku ko jàngal da ngay jàngal toute nation. Moom nag loolu la taamu. Li ñuy def rek, dañuy àndandoog mbokk téléspectateurs yi ci ndimbalu Apulaay ak ki nga xamante ne moom moo di Serigne Mbacke Ndiaye. Ñu dem xoole Serigne Mbacke Seck, dem xoole élément bi ñëwaat.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى.
Institut bi nag alxuraan rek lay jàngale, mais ay jigéen kese ñoo fi interné, jigéen ñi kese ñoo fi interné de 6 à 10 ans. Alxuraan la ñuy jàng te ba wattu ko ba mokkal ko soog a dem. Dëgg la, ndaxte jigéen dafa war a jàng, ndax dañ ne boo yaree benn góor, benn góor nga yar, mais boo yaree benn jigéen yar nga am nation lëmm. Parents yi bu ñu xëyee dañuy dem, mais jigéen ku ko jàngal mooy yar doomam. Bu juddoo moo ko yar ba muy am 12 ans du tàqalikoo ak yaayam. Bu ko defee yar bi moo koy jàngal àddina, di ko jàngal li muy xam ci àddina, di ko jàngal diineem itam. Kon jigéen jàngal ko diine dafa baax, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne ku am ñetti doom yu jigéen jàngal leen diine ak alxuraan, yowmal xiyaam man ak yow ñooy def nii ci àjjana. Xam nga bu njëkk dañ daan def chaque fin du mois parent bi ñëw visiter, fayaale, visiter doomam, wax waxtaan ak moom. Mais bi nga xamee ne pandémie bi dafa ñëw, dañu arrêté visite yi, benn parent dootul ñëw. Fay bi dañoo mujjoon di ko def ci transfert d'argent yi muy ñëw. Ba pare ñu jàngal leen mesure barrière yi nga xam ne moom la ñuy def. Raxasu bi mën nañ ko takk, masque bi dañ koy def, ndax dañ daan génn avant boobu di sport yi ca mbedd ma, ci terrain bi di dem di sport, wala ñuy dem di doxantu ji, dem ba géej wàññeeku di changer air. Mais depuis pandémie bi ñëw génnatuñu, dañu mel ne ku toog seen kër. Fi la ñuy toog, fi la ñuy dëkk, du ñu ñibbi, parent du ñëw. Loolu la ñuy def dëkk depuis mbas mi, te ñu ngi jël mesures yi nga xam ne dañ ko war a jël. Bu ñu wàccee dañuy raxasu balaa ñuy añ, jël kuddu añe ko. Bu ñuy génnee dem ci toilette yi, bu ñuy ñëw dañuy raxasu doog a jëlaat seen téere. Bu ñu wàccee itam idem noonu la ñuy defee.
Donc daara joojule ay jigéen dañu fay jàngal. Maa ngi tooñ léegi nii. Bu ma leen bi ma leen gisee sànq rek sama xel dafa dem ci xale ya ñuy jàngal ca daara ya ca Porokhane.
Waaw Baye Cheikh, macha Allah, c'est vrai que boo ko gisee sa xel day dem ci loolu, ba tax na jigéen ko moom jàngal na baax na, te li gën sax mooy jànge ci bi nga xamante ne moom moo di tout tànk, parce que yàgg naa dégg ñu naan maanaam xale boo ko jàngalee rek dafa mel ne da nga ko bind ci doj afa amaana mbir mi du mës a dem, ndax day màggale ak li nga xamante ne moom moo di li nga ko jàngal. Donc foofu dañ leen di jàngal lépp loo xamante ne moo jëm ci sunu diine, rawatina nag jàngal leen jàpp, jàngal leen julli, xamal leen bu baax li nga xamante ne moom moo di seen diine. Donc nag parfois aussi ak li nga xamante ne moom moo di liir, donc dañ leen di jàngal liir ba pare ba nga xamante ne mën nañ nafar, après nag ñu commencé leen jàngal li nga xamante ne moom moo di alxuraan bi pour ñu maanaam capter ko. Donc leneen loo xamante ne nañ fay def aussi, dinañ fa def durée de 3 ans, da nga fay dem nekk fa pendant 3 ans, mais xale bu ci nekk aussi ak sa capacité ni nga amee facilité de capter. Donc ñii dinañ fa def 3 ans, ñii dinañ fa def li nga xamante ne moom moo di 4 ans, mais lu mu ci munti doon buñ ci génnee dinañ jëriñ li nga xamante ne moom moo di seen société, parce que xale jàngal ko baax na, surtout bu jigéen nga xamante ne ëllëg bu màggee mooy yor kër, mooy yor lépp loo xamante ne moom moo di yar ak yooyu. Donc je me dis que nekk na loo xamante ne day am solo te ëllëg dina jëriñ li nga xamante ne moom moo di société bi. Olof am na leen lu ñu doon wax aussi oustaz ci mbirum alxuraan, parce que dañu naan Loo jàng ci alxuraan ëllëg moom mooy doon loo ci mokkal daal ci diine, ëllëg moom moo doon sa kër ca yawal xi al aljana.
Aljana, aljana.
Donc baax na xale yi ñu leen di tàggat, di leen di jàngal li nga xamante ne moom moo di alxuraanul karim dès le bas âge, parce que dina leen jëriñ bu baax a baax.
Waaw, comme ni nga ko waxee, da jàng alquran moom dafa nekk la nga xamante ni farata la si bépp jullit. Saa su nekk ñu ngi koy waxtaanee. Jullit bu nekk war nga fexe soo ubbee alquranul karim nga mën ko jàngal sa bopp, mën ko liir comme ni nga jeexalee, ndax ëllëg sallallahu alayhi wasallam ne woon na mooy doon suñu ascenseur bi ñu yéegal ba kër ba ñu war a nekk fi nga xamante moom moo di aljana.
Ouais.
Àdduna rek léeg-léeg daf ñuy këf, ñu nekk si àdduna di daw di daw di daw di daw di daw ba bés ñëw. Te loolu dafa am na nga xamante ni ñu koy waajale. Yàlla mu ngi koy wax si alquran, alhaakumu takaasur, ñu ne ko bakkañ, mu ne xatta zurtumul maqabir. Yàlla nee ne ut ak koom ak am-am dana leen sànq ba ngeen daw rek ba ne sërëx dajeeg bàmmeel, maanaam di daw di daaxi dara di daaxi dara di daaxi dara di daaxi dara ba sëtëx si biir bàmmeel.
Maarika day Ouais.
Ndax boobaa kallaa sawfa taalamuun, kallaa law taalamuuna ilma al yaqin la tarawunna al jahim summa la tarawunnaha ayna al yaqin summa la tusalunna yawma idin anin naim. Li ñu doon waxtaane day ñëwaat. Yàlla nee na grosso modo xéewal yi ma leen defaloon si àdduna yëpp daneen laa ko laaj, te benn xéewal ëppul ñaar yi ma lay wax: wér-gu-yaram ak temps. Wér-gu-yaram ak temps bu la ko yàlla defalee desalatu la dara.
Wallahi.
Boo amee wér, am temps, am liberté, moom sa bopp, lu la yàlla desal desalatu dara. Lis des yow yaa koy mottali sa bopp. Bi maanaa fexel nga jàng alquranul karim, maanaam boo bu dee qul a'uudu bi rabbil falaq rek nga mën a jàng, boo ko mënee ubbi nga mën ko liir, ndax yiw bi si nekk. Sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne alif laam miim ku ko wax am nga 30 tuyaaba, te yàlla mën na la ko multiplier ba chiffre bu ko neex.
Effectivement. Macha Allah.
Par exemple mu ne alif 10, laam 10, mim 10, alif laam mim, man mi ko wax rek am naa 30 tuyaaba.
Wallahi alif laam miim nun.
Zalikal kitaabu laa rayba fiihi, nga continuer, tuyaaba yi di gën a bari. Kon alquran kër guñ koy jàng ak kër guñ ko dul jàng mënul yem.
Macha Allah.
Boo xoolee par exemple guddi, boo xoolee asamaan da ngay gis biddiw yi, du dëgg?
Dëgg la. Ouais.
Mais partie am na partie yoo xam ne boo xoolee doo gis biddiw.
Biddiw.
Waa asamaan aussi noonu la ñuy xoolee àdduna, di gis kër yi ñuy jànge alquran muy leer guddi, kër yi ñu dul jànge alquran duñ fa naafile, day lëndëm kuruus. Waa asamaan buñ xoolee àdduna fu leer rek dañ fay jàng alquran wala ñu fay tudd yàlla wala ñu fay naafila guddi laa wax de.
Dëgg la.
Comme ni ngay gisee étoiles yu guddi ñoom muy leer si yow, ñoom noonu la ñuy gisee kër yi di leer si bëccëg, si guddi gi, ñu xam ne fii alquran a ngi fi, wala ñu ngi julli si di jaamu yàlla, wala ñu ngi tudd ki nga xam ne moo di borom bi subhanahu wa taala.
Est-ce que
Te alquran dafa nekk la nga xamante ni day barkeel nit, day barkeel kër, waaye itam day naatal li nga xamante ni moom moo di kër.
effectivement.
Te ñii li ñuy def dafa am solo, ndax xale boo ko waajalee rek yaa ngi waajal société, rawatina ndaw ñi muy tut tànk yi, rawatina jigéen ñi, ndax yaa ngi koy junj sànq.
Ouais. Société bi. Ouais.
Ko arab dafa wax ne al ummu madrasatun ida aadataha aadatta shu'ban tayyib al araq.
Ñoo yor kër.
Nee na jigéen école la, boo ko defee, boo ko préparé rek defar ko ba mu baax, yaa ngi préparé société ba nga xamante ni ëllëg ñi muy indi ñëpp ñu am solo la ñuy doon, ñu barkeel la ñuy doon, ñu tegu si li nga xam ne moo di siraatul mustaqim la ñuy doon.
Dëgg la. Ouais. Ouais. Mustaqim.
Kon rubrique bi dafa nekk la nga xamante ni wax fa dëgg yàlla lu am solo la, ndax mu ngi ñaax nit ñi ñu jàng alquran. Ku ko jàngul tamit di nga bés dina ñëw ñu jàngal la ko, wala nga ñu wuti ñu la ko jàngal. Donc mieux vaut ñu jàngal ko suñu bopp, fexe mën ko lire dès
Dès le bas âge.
Jàngal ko suñu bopp, jàngal ko suñuy doom.
le bas âge. Fa laa jëmoon, jàngal ko itam suñu ay doom ngir ëllëg. Maa ngi koy wax keroog si benn jotaay, ma ne léegi nit ñi da ngay am koo xam ne danaan damay wàcceelu kaamil, ñu indi ay nit ñi nga xamante ni dañuy bëgg entre 8 heures si suba ba midi ñu am si 10 kaamil. Dañuy ñëw rek faxas affaire bi dem seen yoon. La mu laaj si dal, si tey, si saytu ak settantal du ñu ko def. Moo tax ku yebu jàngal sa bopp alquran,
Boo ko
Ouais.
di defal sa bopp ay ñaan, te xam na ëllëg yow daf lay fekk sa
jàngalee sa bopp.
Di fiir daw sa bopp.
bàmmeel. Ndax li leen intéressé mooy gain bi. Dañuy ñëw rek nga jox leen sa 25 000 wala 50, bu ñu paree dem jóge kër kii dem kër kii, jóge baakale journée bu ñu bëgg si récolté la nga
Ñu gaawantu dem bâcleel la ko effectivement, alatu du noonu.
Mais ñuy wàcce kaamil sax dafa gaaw.
xamante ni dafa gaaw, lu am solo la.
Wallaay.
Donc yooyu yëpp dañ siy bàyyi xel. Ku nekk jàngal alquran, jàngal ko sa njaboot itam, ngir ëllëg ñu mën la di la ñaanal.
Baax na ci.
Ñaanal.
Macha Allah.
Sallallahu alayhi wasallam moo waxoon ne bokk na liy jëriñ jàmm bi ëllëg yawmal qiyaam bu ñëwee mooy waladun saalihun yad'u lahu, doom bu baax bu mu fi bàyyi mu koy ñaanal.
Ñaanal.
Waaja dafa romb armée de, yàlla may ko kasu, mooy muy gis la nga xamante ni ñeneen ñi duñ ko gis. Mu gis ñoo xam ne dañuy xëccoo benn montagne, mu gis benn soxna bu toog, mu ne ñii lu ñuy xëccoo? Mu ne dañ leen fi nu mu dëtti am ko fi jaar sànni leen ñaan, yiw bi la ñuy xëccoo. Mu ne leen kii toog nag, ñu ne ko kii moom doomam a ngi àdduna, da koy ñaanal bés bu ne, soxlaawu ko.
Si waxin. Mu tukki tukki bu sori dellu si, gis ka toogoon beru dem di xëccoo si yiw ya. Mu ne lu tax kii beru woon dem? Ñu ne ko doom jaka doon ñaanal yàlla moom na ko amatul ku ko ñaanal. Maa tax di jàng alquran dafa am solo ngir di mën na ñaanal ñi nga xamante ni ñoom ñoo dëdd.
Ci Yàlla.
Kon yàlla nañ yàgg fi lool di leen ñaanal, te lu ñu leen ñaanal rek ñoom itam dañ ñu koy delloo.
Amin.
Ñaanal niiw day guddal fan, ndax boo leen ñaanalee ñoom dañ naan kii kat yàlla na yàgg àdduna di ñu ñaanal.
Ndeysaan.
Ndax boo leen ñaanalee dañ naan ah man day am naa tey kado bu jóge àdduna. Ñu ne kan la? Ñu ne ajaratu Mado moo ma ñaanal njëggal ak yërmande, wala Besel wala Pape Cheikh. Nga xam ne dañuy sax séddaale, mu ngi mel nit ñëw rek joxe fi teraanga, Pape ne ah am sa wàlla oustaz, am sa wàlla Besel, am sa wàlla Mado.
Ndeysaan.
Ñoom itam noonu la ñuy séddaale yawmal qiyaam ñaan yi ñu leen di defal, ndax am na ña nga xam ne dañ fay ne bu ñu am ku leen ñaanal, ndax ñi ñu fi bàyyi jàngaluñu leen alquran, lijjantiw leen, toppatoo ñu leen seen diine. Donc dañuy nekk rek di daw.
Dëgg la.
Mooy li wax alhaakumu takaasur, di daw ba fàttee ñaanal sa njaboot wala sa waajur wala ñi nga xamante ni ñoom la borom bi subhanahu wa taala booleel la fii si àdduna.
Man
Kon nañuy bàyyi xel bu baax ñi jiitu te jàngal suñu njaboot alquran.
alxuraan am na solo.
Xam-xamu àdduna am na solo lool, médecine am na solo, yépp am na solo, waaye nañu jàngal suñu njaboot alquran, ndax moo njëkk mooy mujj.
Ndax mooy mujj. Mooy njëkk, mooy mujj.
Nee naa sa doom bu gënee àdduna, balaa muy gënee àdduna bu ñuy mayee dañ naan nañu woo imaam, diine moo tax.
Dëgg la.
Bu ngeen ñaan si njaboot, bu njaboot ñëwee ñu ne nañu oo imaam, diine moo tax. Kooku bu ñu koy ñaanali soxna ñu ne nañ oo imaam, diine moo tax.
Diine moo tax.
Donc bu jamono doxee yàlla na yeex ba yàlla def leneen itam dañuy naan nañ oo imaam, diine moo tax. May wax ne diggante li xam ak kàbbar lu fi xaj, ndax dañ naan nañ nodd si nopp ndeyjoor, li xam si nopp càmmeñ.
Wallaahi.
Léegi nag ma ne nodd bi mooy li ñuy defal fii, li xam bi mooy li ñuy def fële. Mais diggante li xam ak kàbbar julli, maanaam diggante bi ñuy li xaamee sa nopp càmmeñ ak bañ lay kàbbar di la jébbal sa borom, dara xaju fi.
Borom. Wallaahi.
Te da nga koy xoolee diggante li xam rek ak taxawal julli, lu fa des bu kii di li xam jeexalee rek imaam danaan yéen rek ne allahu akbar ñu julli.
Dara.
Donc nañ siy bàyyi xel te yëf yi dafa gaaw, ñu jàngal njaboot yi alquran, daara yi ñu gën leen jàppale, ñu gën a former xale yi, ndax alquran bu nekkee si yow ëllëg borom bi subhanahu wa taala loo bëgg rek mën na la ko yombalal.
Am na ñaar rek yu ma la bëggoon laaj rapidement, bu fekkee dañuy ñëwaat ci Pape Cheikh yu ma doon laaj sànq ci mbiru vendredi yi. Donc comme ñu bëgg ñaanal ñi nga xamante ne moom moo di suñu woy daawlo yi. Ci d'habitude boo saa yoo jullee ba sëlmal di nga def 11 lixlaas. Mais est-ce que àjjuma mun nga yokk lim bi wala mun nga ci yem ba tey?
Teraanga du
Waaw, xam nga jërëjëf, macha allah, teraanga du tuut.
Pape Cheikh.
Tey waaw wax na dëgg, boo mënee 1000 defal 1000, boo mënee 500 defal 500, boo mënee 10 defal 10, boo mënee 3 defal 3. L'essentiel mooy nga ñaanal leen njëggal ak yërmande, ndax la nga jàng itam si alquran si ay ixlaas boo paree yool ba rek ngay jël yéene ko ña nga xamante ni ñoom ñoo jiitu.
parce que ñoom newuñu fi, loolu rek nga leen mën a teralee
Loolu rek nga leen mën a terale, te loolu rek itam moom la ñuy ba ñoom moom la ñuy séntu si yow.
loolu la ñuy xaar ci ñun de.
Parce que ku tey jii nii xam nga ku si nekk mënoo toog di lim ñi nga xamoon ñëpp ñu dëddu, mais man nga ne lii kat yool bi yéene naa ko képp ka nga xamante ni jiitu na te du jullit, maa ngi koy ñaan, maa ngi lay ñaanal yàlla si barke li ma jàng nga defal ko si njëggal ak yërmande.
Wallaay. Ñenn ñi leen.
Waaye lu mel ni suuratu Yaasin aussi ku ko man di koy jàngal itam sa néew tamit baax na.
Est-ce que
Sallallahu alayhi wasallam moo waxoon ne Yaasin qalbul Qur'an, alquran bu doon dafa am xol moom mooy li nga xamante ni moom moo di Yaasin.
macha Allah. Alquranul karim.
Yaasin bu amoon xol mooy salaamun qawlan min rabbi rahim ba si nekk.
Macha Allah. Min rabbi rahim.
Te salaamun qawlan min rabbi rahim boobu bu ko yàlla wàccee si ñi nga xamante ni ñoo fi nekk ak ñi jiitu ñëpp, ñun ñëpp suñu affaire day daal day nekk la nga xamante ni dafay baax.
Ndeysaan.
Kon ixlaas yi baax na, ñaanal leen jéggal ak yërmande baax na, te loolu dafa nekk la nga xamante ni jullit bu nekk daf ko warlul moroomam, ndax kenn xamul ëllëg ku lay mujjee, te ñaan nga yàlla ña ngi fiy bàyyi ñu lay ñaanal. Comme ni Pape Cheikh wax, teraanga du doy, te loolu rek itam lañ leen desal.
Waykatu ngayaan bi wax na ko.
Waaw,
Teraanga du tuute, ah ku la ko lebal doo ko fàtte, ah loolu dëgg la.
Loolu dëgg la.
Donc ki dem li nga ko mën a tëralee rek mooy defal ko ay ñaan,
Ndeysaan. Ñaan.
dëgg la,
ndax boo ko fekk jee ngeen mën a akolaadante,
dëgg la,
Ndeysaan.
mu kontaan ci ñaan yi nga ko defal bi mu la fi bàyyee dem.
dëgg la. Waaw, boobu waaw, ndeysaan, waaw, c'est important.
C'est important, nañ ci bàyyi xel.
Donc nañ leen di ñaanal, ixlaas yi na bari, ñaanal njéggal bi ak yërmande bi itam na bari, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu digal ñuy ñaanal suñu ay néew njéggal, ak buñ leen malaaka yi di leen laaj itam yàlla may leen ak dal ga nga xamante ni moom la ñuy tontoo question yi.
Na bare.
Voilà, yàlla fayul départ, arrivé lay fay. Mën nga kenn waxul nag ngeen yaafuus rek bañ ko topp. Àddina moom loo ci nekk des di bàyyi xel ci nga xam ne ni sunu borom ma ko jàngale, c'est très important. Ñun ñëpp loolu la ñuy digal sunu bopp. Donc bu ñu gisee borom xam-xam yi di ci wax dañuy profito, yi nit ngeen ciy profito. Merci beaucoup Mado ci fi nga ñu yóbbu léegi nii. Gisee Di ko ndokkeel, moom suma xarit la, moom laa fekkoon Paris. Bëgg lool Xaadim Gueye mu Alaaji Baara. Moom restaurant bi nekk Thiès, Madiba, restaurant bi ma naan maa ko moom. Nga xam ni boo dee dem dëkk booy mën ci dem, mu la neexee bifurqué ci restaurant bi biir Thiès, Madiba la tudd. Teel a jàngal xuraan, moo tax bu dee wàccel boppam kaamil damay bëgg. Donc gisee ñu ngi koy ndokkeel bu baax, di ko ziar ak doomi daara yëpp, ay kilifa nekk ko jaar daara, seen xam-xam daf leen di jëriñ bu baax ndax daara bi ñu jaar. Moo tax lii nga ñu woon ci xale yooyu mën nañu dudul rafetlu ko. Merci beaucoup Mado. 10h57, 11h mooy doog a jot. On a encore quelques 30 minutes yoo xamante ni mën nañ ko passer ak yéen en attendant.